Maa ngi faral di wax nag ne Sénégal bay lu nu dundee, Yàlla dimbali nu moom ñu ngi koy réglé, waaye la ci ëpp nag dañ koy bay ba pare jaay ma jafe, wala ñuy xaar ku jógee bitim réew du ñu ko jëndal. Loola nag faw transformation bi ñu seetaat ko ba ca dal itam mooy faw ñu fexewaat également ba di consommer, di lekk li nga xam ne lii gën di ko jëfandikoo moom la ñuy bay. Waaye nag du tee it nag ñu ubbi buntu ci ne dañoo ne ci àddina, ñu dañuy soxla fii, ñuy soxla fee. Moo tax ci PSE bi président de la République calculé woon ne li ñuy bay di ko jëfandikoo ci réew mi, malgré nañ transformé, nañ consommer local, waaye faw nag am luñ ciy jëlit di ko jaay, ndax dafa am ñu ñuy soxlaal, ñoom it ñu ñuy soxlaal. Moo taxoon ci wàllu gerte gi ñu demoon ba dugg ci marché chinois yi. Chinois yooyu nag ren ubbil nañ leen bunt bi, waaye du ay chinois rek ay ñëw. Marocains yi dañ daan ñëw di fi jënd gerte, tunisiens yi dañuy ñëw di fi jënd gerte. Ñooñu ñëpp nag kon ubbil nañ leen. Waaye nag comme ni nga ko xamee, ubbi bunt du tax nag nga ubbi rek nga tas lépp, déedéet. Sénégal foo xoolee rek li ci ëpp exportation jënd lu mat 500 000 tonnes, dañuy daal di bloqué naa dañuy bañ suñ jiw bi dem, ndax gerte yi gën a rafet ci gerte gi moom la ñuy yóbbu. Bu ngeen ko seetloo daaw, moo tax exportation bi mois de janvier rek ñu jënd lu mat 500 000 tonnes, gouvernement bi bloqué ko, xaaruñu mois de mai bi nga xam ne ci lañ doon egg. Kon daal li nga xam ne lii yaakaar nañ ko rek mooy ren président joxe na ci déjà ay ndigal, ministre bi déjà mi ngi ciy xalaat, mooy nañ fexe ba réussir campagne commercialisation, ndax Yàlla dimbali nañu production moom campagne am réglé nañ ko, Yàlla dimbali nañu. Waaye commercialisation bu kon il faut ñu teel ko waajal. Président wax na ne waajaay wi na gaaw, ministre bi mi ngi ci, mooy ci fin septembre bi jàpp début octobre ñu def benn waxtaan bu yaatu boo xam ne acteurs yëpp ci nekk, baykat yi, kuréeli baykat yi, ministère de l' agriculture jiite ko, ministère du commerce fekkee ko, borom banque yi yore xaalis bi fekkee ko, opérateur économique yi jënd gerte gi ak jaay yi fekkee ko, ñi nga xam ne ñooy exporter gerte gi itam fekkee ko. Ñooñu buñ waxtaanee danañ mën a fexe ba ren lanu daloon daaw Sénat itam ñëw bokk ca liggéey ba, toog a toog rek ba ñu ne campagne bi ubbi wut, ñu naan kañ lay ubbi, ñu dégg ne chinois yaa nga ca tool yi déjà di jënd. Lañ xalaatoon gerte gi ñu naan 210 lay jar, ñuy jënd 325. Baykat nag lu mu bëgg-bëgg réewam, lu mu bëgg-bëgg jëriñ réewam, ne mbay méttee nga pare gis 210 fee gis 325, da ngay dem jaay ki 325. Loolee nag pour ñu bañ ko ren mu dal ñu, nañ teel a ubbi campagne bi. Na financement bi itam am teggi teg ci ku joxe sa gerte jël sa xaalis def ci sa poche. Njëg gi itam ñu waxtaanee ko ba mu nekk njëg goo xam ne gii day méngoo ak fii la kilo gerte toll, baykat bi mën cee gis boppam. Su ko defee su boobaa waxtaan woowu su xasee ba ubbi rek ñu xam nag kan mooy jënd ak fu muy jëndee. Opérateur bi xam ne opérateur la, exportateur bi xam ne exportateur la. Ndax li nga xam ne seetlu woon nañ ko daaw, faw ñu organiser ko. Exportateur chinois bu dem ba ca biir tool ya di wax ak ab baykat bàccagoo sax muy jënd gerte ga. Loolee dama defe ne filière bi même bu fekkee arrangé na baykat bi ren jii, bu déwénee chinois ba du ko nangule noona. Na chinois xam ne dafa war a jël di exporter génn ci biti, waaye dafa war a jaar ci opérateur boo xam ne mooy dem jëndali ko. Prix ba nag na baax. Bu ko opérateur ba jëlee nag moom jëndi ko dikk jox ki nga xam ne mooy exporter, kooko door a dem exportation bi mën a dox. Loolu mooy yoon wi. Te ci biir foofu nag boo gisee daaw coono bi sax bëriwut lool, mooy gouvernement bi dafa am lu mu ci muñ. Tegoon na fi lu ñu tuddee woon taxe à l'exportation de l'arachide. Bañ demee ba opérateur yi ne lii mënta wéy, gouvernement bi ne kon nag dakkale ndeel naa ko, bawuma ko waaye ajandeli naa ko. Yooyu yëpp nag kon exportateur yi fàttewuñ ko. Kon ku ci ne ren nañ dañ la wax la nga war a def, fi nga war a yem, xaalis teel am, kañ la ñuy ubbi, kuy jënd, kan mooy jaay, financement baa ngi teew na, teggi tekki. Loolu daal bu ñu ko defee campagne commercialisation bi yëpp dana tege ci yoon.